Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Mbokk yi nag, bis bu rëy boobu nga xamante ni mooy ziare annuel bi nga xamante ni moom la ñuy def fële ca kër jëmb, di ziare boo xamante ni tabaarakallahu ñu ngi koy defal suñu maam Alsaan ak famille bi yëpp ak suñu maam Maysa Mbay. Tabaarakallahu, di bis boo xamante ni nag ñu ngi koy def le 21 décembre fële ca kër jëmb. Tabaarakallahu, famille bi yëpp nag di fa daje. Tabaarakallahu, xam naa ni may def mooy damay bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye moom mu ñëw ci programme bi, wax leen mbir yi nan lay demee, incha Allah rabbi. Cheikh.
Aouzu billahi sami alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki julliti, bokki taalibe yi, bokki addina bi, bokki famille Tafsir Alxasan Mbay ak famille suñu maam Maysa Mbay, bis bi nga xam ni tabaarakallahu ci la ñu daan dajaloo ñun famille bi yëpp, ziyaar suñu mag ñu baax ña nga xam ni ña nga nekk ci kër jëmb. Tabaarakallahu, ren nag jàpp nañ ko mu nekk samedi le 21 décembre ca kër jëmb. Gëlu nag Serigne Mansour Mbay bi bu 9h30 jotee, incha allahu, ba 11h, wax nañu dinañ wàcce ay kaamil, joxe ay dog, ñaanal réew mi, ñaanal addina bi, ñaanal suñu maam yu tedd ya tëdd foofa. Bu 11h jotee ba 14h dinañu def benn conférence boo xam ni day ànd ak débat, waaye nag ki nga xam ni moo koy waxtaan di imam Lamine Diop bu bàjjan Soxna Mbay. Thème bi nag mu ngi nekk le modèle de la famille selon l'islam. Tabaarakallahu, bu ki nga xam ni nag mooy def modérateur bi, ki nga xam ni mooy modérateur waxtaan wa di oustaz Babacar Faye, Haj Mbay Faye, ñëpp xam ko tabaarakallahu ci famille bi. Bu 14 heures jotee jàpp 16h30 dinañu julli tisbaar, incha allahu, xewlu. Waaye buñ xewloo ba pare nag, ñu ñëpp dañuy def mobilisation ànd ak suñu baay ak suñu mag ñi ak suñu kilifa yi, ñu dem tabaarakallahu ca xabru ya, ziyaar suñu maam ya ak suñu baay yu tedd ya. Bu 16h30 jotee ba 17h, ñi nga xam ni ñoom la ñu tudde bis bi, ñoom itamit ku ci nekk ci ñoom dana jël kaddu. Bu 17h30 jotee, bu 17h jotee jàpp 17h30, imam Khalifa Mbay bu Alxaaji Mbay Donde bu sëñ Babacar Sy dana waxtaan ci histoire famille bi. Bu 17h30 jotee tabaarakallahu jàpp 19h nag, boobaa nag Alxaaj Dut Kenn Mbay dana ànd ak ay rakkam di Alxaaji Nguda Kayre Mbay bu suñu baay Alxaaji Njaase ak seen mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Pam Malick Mbay ak famille ba Alxaaji Mbay Donde yëpp, ñu bégal nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bégal leen ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, bégal leen ci Seydil Hadji Malick, bégal leen ci Serigne Babacar Sy. Kon bis baa ngi noonu, waaye nag bés bi ren dafa nekk bés bu amam solo lool sax, ndax dañu ko tudde ñoo xam ni tabaarakallahu ñu am solo lañ ci famille bi, comme niñ ko daan defee année yi passé. Ki ci jëkk mooy Alxaaji Ndiasse Mbay, ci parrain la bokk, ak suñu baay Alxaaji Modou Seck nga xam ni mooy way juru Magay Seck, dafa bëggoon jàkka El Hadj ba ñu koy dàkkantele El Hadji Modou Seck jàkka. Tabaarakallahu, bu dee ci wàllu jigéen ñi, ñu ngi ko tuddee suñu maam, suñu bàjjan Ndox Mbay di Fatim Kenn Mbay. Waaye nag ci famille bi ñëpp maam Ndox Mbay la ñuy wax, waaye wax nañ ni turam dëgg-dëgg Fatim Kenn Mbay la. Tabaarakallahu, moom itamit ñeen ko tudde ca bis ba ca la bokk, ak suñu bàjjan Soxna Mbay bi nga xam ni mooy taawu maam Alsaan Mbay bu jigéen ak suñu maam Soxna Xujja Fatim. Bés baa ngi noonu di samedi le 21 décembre 2024. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ca kër jëmm. Yàlla na ci Yàlla bëgg jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen programme boobu tabaarakallahu, di wax ni nag heure bu ngeen mësaan xewle ci àddina, bu ngeen woowee Alxaaj Dut Kenn Mbay wala Xalifa Mbay wala Cheikh Tidiane wala Pam Malick waaye wala waa kër Pa Alxaaji Ndiasse Mbay, ñu ñëwal leen. Tey nag ñoo xewle, kon ñi ngi woo fépp fu jullit nekk ci àddina le 21 décembre ca kër jëmb. Ñu ngi woo sunu mbokk jigéen ñi, tabaarakallahu, na ngeen teel a génn, teel a sañse, teel a yegg si, ñu def ca programme ba, ndax sëriñ mun Mouhamadul Mansour borom daara ji moo leen tudde woon këriñ. Kon ñu ngi leen di woo ci bis boobu tabaarakallahu le 22 décembre. Képp ku bokk ci famille Alsaan, képp ku bokk ci bokk famille Seeni Ngaala, tabaarakallahu, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga ñëw ca sunu maam Maysa Mbay. Képp ku bokk ci famille boobu, ñu ngi lay woo le 21 décembre nga ñëw ca kër jëmb, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.